Waaw, sama xel daal ci li nekk mooy di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant Seexul Xadim bu baax a baax a baax, di féliciter nag, féliciter di encore une fois population Touba. Waneeti nañ ne population bu ñor lañ ci wàllu politique, population bu xam fi ñuy teg seen tànk lañ, population la boo xamante ni amul kenn ku leen mën a xoriñ wala kenn ku leen mën a jënd. Tey jii waneeti nañ ko. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal. Li amul kenn ku xamante ni tey jii war nañ laa jaajëfal ku dul population Touba bi, ndax tey jii waneet nañ seen bopp. Du population boo xamante ni dañuy ànd ak yow nga mën a jàpp seen loxo ak seen baat, takk leen, jëme leen fu leen neex. Ndax gis nañ élection yi jàll ci 2019 ne fi Idrissa Seck gagné largement. Bi mu jaayee boppam dem ci Macky Sall, gisaat nañ élection yi jàll. Amul benn bureau de vote boo xamante tey jii mi ngi ci diggante Touba gii ñu wër, muy 601 bureau de vote boo xamante ni coalition Yewwi Askan Wi perte na ko. Te ñëpp xam nañ ne conseil départemental kenn mënu koo gagné te perte Touba. Damaa jël perte Touba sax, mais perte centre Darou Khoudoss, université dañ jógee, les 94 bureau de vote dafa nekk yëpp, coalition Yewwi Askan Wi ñoo ko gagné. Fii ci arrondissement Ndam, bureau de vote fi nekk yëpp, coalition Yewwi Askan Wi moo ko gagné. Kon nag encore une fois ñu ngi félicité coalition Yewwi Askan Wi ci njiital Sëñ Fallou Mbacké, di xam ne lii méritam la, lu mérite coalition Yewwi Askan Wi la. 15 jours yi amul kenn ku nelaw, amul kenn ku tëdd ci lal bala ñoo tëdd ci lal 4 heures du matin jot. Liggéey boo xamante ni comité électoral bi yëpp jàpp nañ ci. Kon ñu ngi félicité ñëpp. Ndam li daal sedd na xol lool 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 lool, foo ko takk passé na ko.
Lu mel ni Sadio, ñuy njort ne da ngeen faa jiitu ak.
Largement, Sadio dañ faa jiital largement, Touba Fall dañ faa jiitu largement, Taïf dañ faa jiitu largement. Kon nag jàpp naa ne lii moom mérite population département bi la. Kon nag ñu ngi jaajëfal waa département bi encore une fois, di xam ne luy door a tàmbali rek la. Révolution bi moom day door a tàmbali, mu neex leen ak mu naqari leen, révolution bi day am, changement day am. Nit ñi ñoo bëgg changement, ñii ñoo sonn. Sonn gi du kër Cheikh Thioro rek, sonn gi population Touba bépp la. Tey ji boo gisee bulletin Benno Bokk Yaakaar bi, c'est la première fois ci histoire ñu ne bulletin Benno Bokk Yaakaar perte na ci bulletin sëñ bi. Xam nga ne loolu lu ñaaw la. Kon nag damaa jàpp ne sëriñ si ne Touba ak kilifa yi nga xam ne ñoo désigné laat ka dinañ taxaw observer situation bi xew, ñu def ci ay waxtaan, ndax lii lu garaaw la. Mënuñ ne liste sëñ bi ak liste Benno Bokk Yaakaar, liste sëñ bi perte ci kanam liste Benno Bokk Yaakaar, loolu c'est incroyable.
Def comme wàccaay ngir tamit da ngeen ko war a fas yéene bàyyi loolu.
Liste bu gañewul mënut a jiite, ku gañewul mënut a jiite, te Lat Ka gañewut, kon mënut a jiite commune bi. Kon kay dañoo xaar léegi ñoom ñu ne woon élection am na, tànn seen scrutin ne nii lañ koy defee. Ginnaaw Yàlla dogal Lat Ka gañe, Lat Ka perte na, na muñ rek ñu indi ñu keneen kuñ bëgg.
Dëgg la, loolu daal ngeen di xaar ci sëñ bi wala?
Xaar sëñ bi duñ ko digal. Ginnaaw dañ ne ñoom wote leen ne liste ngi nii, ñaari liste ngi nii, ku d'accord ci lii votel bi, ku d'accord ci bii votel bi. Population Touba war nañ ne ko d'accord ci Lat Ka, dañu xaar rek moom même bu ñu indi Lat Ka dinañ jàpp, mais d'accord ci daal.